Murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général de Mouride, di ko ñaanal Yàlla may ko mu àgg ci jàmm, ñu ñëpp àgg ànd ko ak moom, may ko it yeneen naal mu sumb ko ak yeneen ak yeneen, te yëpp ñu ànd ko ak moom ci barke Cheikh Khadim. Di nuyu di ziyaara boroom kër gi di jëwriñu Cheikh Abdou Lahad, di Serigne Sidi, di ko nuyu, di ko ziyaara bu baax, di nuyu itam mboolem njabootu Cheikh Abdou Lahad gi, di leen sant bu baax, di leen jaajëfal ci coono yi nga xamante ni ñu ngi ci, di sant it mbokk yi nga xam ne yëpp teew nañ lépp ngir dund ak fàttaliku jaar-jaar yi Cheikh Abdou Lahad, muy jëmm joo xam ne dafa fees dell ak ay jàng ak i xam-xam ak i njariñ yoo xam ne képp koo xamante ni yaa ngi koy fekk nga jamonoom, mbaa nga jamonoonte, mbaa nga di dugle ay waxtaanam, yoon wi nga xamante ni mooy yoonu siraatu mustaqim dala ci jubal. Kon ñu ngi sant mbokk yi bu baax baax seen teewaay, di sant itam commission culturelle bi nga xamante ni ñoom ñoo amal lu mel nii, ci jiital Sëriñ Abdou Lahad Jaxate, nga xamante ni wàll gi ñoom ñoo koy taxawee ci ndigalul Sëriñ Sidi, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Di wax ne li nga xamante ni moo ñu fi dajale day loo xamante ni commission culturelle bi dañ ko baaxoo def at mu jot, dañu tànn benn thème boo xamante ni dañ koy def ngir di ci teg ko ci kanamu doomu aadama yi ngir ñu ci jàngat. Ndax xam nañ ne Sëriñ Abdou Lahad day koo xam ne dundam gépp njariñ kese la, dundam gépp njariñ kese la, te képp koo xamante ni yaa ngi ko doon teewlu say problème day lijjanti ko. Ndax xam nañ ne jamono dafa baaxoo di am ay problème, ay jafe-jafe mënut a ñàkk ci àdduna. Jafe-jafe yooyu nag, naka jekk Sëriñ Abdou Lahad bu ñu seetloo bépp jafe-jafe bu am rek, bu ñu dugloo wax Sëriñ Abdou Lahad, dañuy gis ne wax problème boobu Sëriñ Abdou Lahad andi na ci solution. Niñ ko baaxoo at mu jot ñu tànn benn thème, at yi wees yëpp at mu nekk am nañ benn thème boo xamante ni dañ koy indi ci teg ko ci taabal bi, tànn boroom xam-xam bu mag boo xamante ni dañu koy leeral, jàngatal ñu ko, firiñ fànce ñu ko, ñëpp mën cee jariñu. Ñi nga xamante ni sama seen dégg-dégg àggu ci woon ñu mën koo xamaat, ñi fekke woon xamaat, ñi xam ne fekkoon itam jàngaat ci. Looloo tax nag ren ji itam loolu moo desuwaat, ñu tànnaat beneen thème boo xamante ni mi ngi jëm ci jàmm, muy ataashu silmi bayna tawaif al islamiya, jàmmoo ci diggante ay kuréelu islam bi. Loolu mooy thème bi nga xamante ni moom la ñu tànn, di thème boo xam ne jamono soxla na ko, jamono soxla na ko. Moo tax ñu te Sëriñ Abdou Lahad ba mu tey wax booba ak léegi kenn xamut kañ la woon, te booba yàgg na lool, ndax Sëriñ Abdou Lahad bim làqoo ak léegi rek mat na fanweeraat, booba ak léegi mat na fanweeraat, te ba mu koy wax ak léegi ëpp na loola, te fi mu toll nii lañ ko gën a soxla. Looloo tax nag ñu indiwaat ko muy régler ay solution yoo xamante ni ci la ñu toll. Xam naa te itam ci loolu ñu tànnoon mbokk moo xam ne kenn du ko présenté, ghaniyyun ani ta'rif, muy Serigne Sam Bousso mi nekk sama ndeyjoor, koo xam ne du ku ñuy présenté, moom la ñu bëgg a àndal ci thème bi ngir mu jàngatal ñu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen ndokkeel, di sant bu baax nag suñu Borom subhaanahu wa taala ci bokk ak yéen jotaay bu màgg bu tedd bi ngir ñëwaat jariñu ak nafaraat Kàddu yu am solo yi nga xam ne mi ngi jóge ci suñu kilifa bu tedd Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu wa nafaana bihi. Ñuy sant comité d'organisation bi ci xalaat bi mu xalaat thème bi mu tànn, muy thème bu am solo, thème bu jamono laaj, waaye ak kàddu yi Cheikh Abdoul Ahad yi mu tànn moom it nga xam ne yu fees dell la. Xam naa ne xam nañ ne waxtu wi xat na fi ak timis, moo tax danañ jéem a gaawtu lu man. Xutba bi riche na, riche boo xam ne daanaka mën nañ cee am jotaay bu yaatoo yaatoo yaatoo. Sëñ Abdou Lahad sax Jaxate joxoon na ma yeneen, waaye bi ma xoolee bii dama ne bii daal jàpp naa ne bu des koo mën a weesu sax su fekkee ne benn jotaay la, moo tax kon damaa yem ci bii rek. Ni ko sëñ Abdou Lahad ñang waxe, xutba bi wala waxtaan wi sëñ Abdou Lahad mi ngi ko def ci màggal gi nga xam ne ci la président Senghor doon tàggoo. Ku ne xam na ne réew mi nekkoon na ci période bu xat. Lay xamle loola bi fi Senghor jógee rek, at ya ca topp gis nañ yu bari xew fi ci koom-koomu réew mi, ñu def dévaluation. Kon réew mi xawoon naa metti, ñu nekkoon ci li ñuy tuddee marxala intiqaaliya, maanaam doon tuxu ci benn situation dem ci beneen. Ku ne xam na ne réew mu nekk ci wàllu googu réew mu jafe la. Sénégal Yàlla mayoon na ko tawféex ak sutura ba soppiku gi fi doon am nekk soppiku gu am ci jàmm boo xam ne ci Afrique daanaka yi ko ci jiitu bariwul, muy président bu dem beneen wuutu ko. Bari na ci Afrique bu ñu xoolee coppiku googu bu fa doon am ci xeex lay amee wala coup d'état lay amee. Sénégal nag am nañ ko ci jamono jooju ci jàmm, waaye ku ne xam ne réew mi metti woon na, réew mi jafe woon na. Réew mi jamono jooju laajoon na kilifa gu dëgër, gu am gis-gis, gu ñime, gu mën a jël ay responsabilités. Kilifa googu jamono jooju moo doon Cheikh Abdoul Ahad. Waaye xam nañ ne jamono ji ñu toll yi àgg nañ foofu ci jamono joo xam ne li fiy xew laaj na taxawaay. Bu ñu xoolee rek thème bii ñu tànn muy ta'ayush silmi, ku ne xam na ne réew mi laaj na ko, mooy nu naka la ñuy def ba ànd dund ci jàmm, bennoo, boole suñuy yéene, suñuy pexe. Loolu réew mi laaj na ko. Kon mu mel ne discours bi dañoo nekkaat ci jamono juñ ko soxlawaate. Kon nag dañ koy, maanaam discours sëriñ bi leer na leer goo xam ne leer na nañ. Xëy na kon danañ ci jaar taxaw ci ñetti tomb rek. Mooy danañ tënkaat li mu wax ci gàttal, waaye dinañ ñëw ci anam gi nga xam ne ni la waxe li mu bëgg a wax, message bi ni mu ko jàllalee. Xam naa ginnaaw Sëñ Abdou Lahad Lo mi ngi fi nga xam ne moom loolu lay jàngale. Moom daanaka moom moo waroon a féetewoo lu mel noonu, wala bu ñu koy defal rek ñu bàyyi ko xel, ndax moom loolu lay jàngale. Kon dinañ jéem a xool anam gi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad ni la waxtaane, nga xam ne tey bu ñu demoon ci barab yi nga xam ne dañuy jàngale communication, jàngale discours lay tax mu jàll, mën naa ne discours bii war naa mën a nekk ci la ñuy sukkandiku pour jàngale nit ki. Boo bëggee wax ak ay nit, bëgg wax yi am jeexit ci ñoom, àgg ci ñoom, gan anam la koy waxee. Loolu technique bu doy waar la boo xam ne Sëñ Abdou Lahad Yàlla ak da ko cee mayoon ak may la ci amoon. Da nga gis ku ko jàng ba koy jàngale ca du mën a àgg ci we fi nga xam ne fi la Sëñ Abdou Lahad àggoon. Kon danañ ci jéem a génne tuuti rek ci wàllu boobu. Waaye nag li ñuy mujje mooy bind yi ci mën a jële Ci waxtaan bi ci suñ jamono ji ñu toll. Kon bu ñëwee ci jëmmi wax ji, yaakaar naa ne gis nañ ne ñaari xaaj la. Discours bi 9 minute la, waaye ñaari xaaj la. Xaaj bu njëkk bi mooy bi muy wax ak Senghor ak ñi mu àndal di tàggatoo ak moom. Beneen xaaj bi mooy bi mu wëlbatikoo di wax ak nag mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi. Waaye xaaj bu njëkk bi bu gàtt la, ndax boo ko xoolee 1 minute la ak 10 seconde. Li des ci wax ji muy 8 minutes yi ak 50 seconde yi mooy wax ji nga xam ne moom la jëmee ci mbokki jullit yi. Buñ ñëwee ci xaaj bu njëkk bi, daanaka weesuwut nuyu président bi, nuyu ñi mu àndal, sant ko, xamal ko ne yëg nañ ne yaa ngi tàggoo, xamal ko ne ko réew mi gërëm na la, waaye nag yow yaa leen war a gën a gërëm. Loolu lu ama am solo la. Maanaam foofu jottalil na réew mi seen ngërëm, waaye taxaw na laajal leen seen àq. Mooy réew mi dañoo am àq ci Senghor sant leen. Buñ ko santee benn, Senghor war na leen sant ñetti yoon wala 10. Nga xam ne kon foofu sant na Senghor, waaye xamal na ko ne yow yaa ameel réew mi ak cant. Mu wax lu tax muy ñetti mbir, mooy ñoo ko fal, waruñu ko, ca far nañu ko. Ñett yooyu, maanaam ñoo la fal, ca far nañu la, te waruñu la. Ndax bu fekkoon ne dañ laa fal ba noppi faruñu la, mu ne ko sab liggéey du rafet. Su fekkoon ne dañ laa fal ba noppi wor la, sab liggéey du àgg. Nga gis na kon wan na Senghor ne ko kat boo amee mérite it, mérite bi da nga ko war a delloo ci waa réew mi, ndax ñoom ñoo la fal ba noppi wëlbatiku jàppale la ba noppi waruñu la. Ginnaaw loolu mu kon laaj ñaan na ko ne ko yow kon na nga leen sant. Ginnaaw loolu mu sant ko ci taxawaayam ci lépp loo xam ne mos na koo soxla. Kon loolu la wax ak Senghor, wëlbatiku nag balu ko ak ñaan ko nag mu may ko mu wax ak ñi nga xam ne ñooy bokki jullitam. Foofu yi bu ñu xoolee ni mu wooyee jullit ñi, da cee fésalaale li leen boole, da cee fésalaale li boole jullit yi. Yéen sama mbokki jullit yi nga xam ne ñoo bokk Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yéen sama mbokki jullit yi nga xam ne ñoo bokk baytullahi xaram, yéen sama mbokki jullit yi nga xam ne yéen ñoo tax jullit yi nga xam ne ñoo tax Yàlla di wax ne walladina amanu wa amilu salati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alxaqu min rabbihim kaffara anhum sayyiatihim wa aslaha baalahum. Kon wax na leen fi liñ bokk mooy kaaba gi, wax na leen liñ bokk mooy ñoo bokk xibla, ñoo bokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoo bokk pas-pas bi nga xam ne lépp lu yéwén moo ko yéwénal, te mooy aaya bi nga xam ne moom la junj. Kon xoolal ci biir nuyoo bi rek wane na fi mu jëm ak li mu bëgg a wax, li nga xam ne moom la discours bi ëmb. Loolu am na lu muy teg ci balaaxa, xam naa loolu suñu laat bu ko leerloo woon dana ko leeral, waaye danañ ci ñëw ci kanam ci mujjug waxtaan bi. Kon ginnaaw bi mu leen santee ci màggal gi ak sant ci teertu bi, da leen a yewi ñaanal leen. Ginnaaw loolu nag mu ñëw nag ci li ko tax a jóg dëgg dëgg dëgg, muy wax ak jullit ñi ci xamal leen ne dañoo war a booloo. Maanaam suñ borom moo bind ñëpp, waaye daa wëlbatiku ber jullit ñi, digal leen nag ñu nekk benn. Loolu it da ko indil ay firnde, ay dalil. Loolu it ci li gën a ràññale waxtaan wi la bokk. Mooy Sëñ Abdou Lahad lu mu wax daf la koy indil dalil, dalil ci alquran rawatina sax, wala wax yu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Gis nañ ne lu mu wax da koy indil firnde. Bi ne Yàlla moo bind ñëpp, indil na dalil bi: yaa ayyuha alladina, yaa ayyuha nnaas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa. Waaye yëmu ci indi dalil bi, waaye li ci gën a yéemu day indi wajhul istidlaal, maanaam dalil boo ko indee, indi anam ga nga ca tegtaloo. Li tax mu ne Yàlla dafa ber jullit ñi digal leen, mooy ba muy wax moo bind ñëpp, yaa ayyuhan naas la wax, waaye ba muy ber jullit ñi dana innamal muminuuna. Mooy nag innamal muminuuna ji, si Yàlla mënoon naa wax innamal naasu, waaye comme waxul innamal naasu, innamal muminuuna la wax. Kon mu xam ne di ndigal loolu moom jullit ñi la ko beral, ginnaaw ba mu xam leen ne moo bind ñëpp. Waaye li ci gën a Yéeme mooy maanaam ni mu firee bennoo gi, nga xam ne fa aslihu bayna axawaykum jooju ni mu ko firee, te mooy bokk leen yéene, bokk leen pexe, bokk leen ngeen am. Ndax fii ñu baree bari bennoo buñ koy wax day mel ni jëmm yi dañoo war a nekk benn, waaye ni mu waxe bennoo gi mooy ñu bokk yéene, bokk pexe, bokk li ñu am. Loolu mooy innamal mu'minuuna ixwa, ndax loolu moo war a dox diggante mbokk ak moroom ja. Ca Yàlla daf ñoo wax ne jullit ñi ay mbokk la. Kon fa aslihu jooju moom noonu la ko firee, fa aslihu bayna axawaykum ji, kon mooy na ngeen bokk li ngeen am, bokk yéene, bokk pexe. Lay liy gàllankoor ànd boobu it, sëriñ bi junj na ko ci waxtaan wi, te mooy li ñu Yàlla la ca Yàlla li ñu Yàlla wax ne inna shaytaana aduwwun lakum, waaye mu teg ne it la ñu suñ boroom digal ca loola mooy fattaxizuhu aduwwa. Léegi nag bi mu indee loolu nga xam ne mooy laltaayu dëgg-dëgg lim ñuy digal moom, ndax dañoo fàttali lii ñu suñu boroom digal, wëlbatiku nag ne kon lim ñuy digal mooy ñun ñëpp ñu maase doon benn. Waaye loolu it da ko indil lii tax ñu war a xam ne du lu mën a ñàkk, maanaam benn boobu dafa doon lu mënta ñàkk. Maanaam indi na farata gi muy nekk gi mu nekk farata, waaye indi na daruura gi mooy nekk gi mu nekk nécessité. Nécessité gi nekk gi mu ko nekk mooy li mu wax ne mbooloo moo gis la ñu séq loolaay seen àdduna, bala nu ko mën a jariñoo mbate ñu takk ko new say mbaa duñu ko mën a jariñoo. Kon loolu moom lu mu teg la loo xam ne xel daf koy nangu, xel da koy nangu. Ginnaaw ba mu ne Yàlla digal nañu ko ba pare, moom mu wëlbatiku di ñu digal ñu bennoo, lam loolu la jiital ne mbooloo moo gis la ñu séq bala ñu ko mën a jariñoo dañ koy takk new say. Kon nga gis ni fii mooy ñu bennale suñuy mbir. Bu ñuy wax mbennoo loolu mooy tax mooy ñu bennale suñuy mbir. Mën nañoo wuute ci ay xalaat, wuute ci ay melokaan, wuute ci ay man-man, waaye suñuy mbir yi ñu séq moom mën nañ koo boole, doonte wuute nañ ay bëgg-bëgg. Ca jamono nag loolu la laaj, doone man li ma doon la ñëpp di doon, doone man ni may xalaate la ñëpp di xalaate, waaye am na lu ñu séq ki ma wuuteel ci li bëgg-bëgg wuute ci xalaat yi, liñ séq moom bala ñu ko mën a jariñoo dañ koo mën a def new say. Foofu suñu laat dafay indi ñeenti misaal, ñeenti misaal. Waaye misaal yi dafa yéeme, njàngat mu rëy mën nañ ko cee def. Misaal mu njëkk mi da koo misaal ci matt mi ci àll bi, matt mi ci àll bi. Xam naa loolu ci bu may ñëw ci jàngat yi ñu ci mën a bind, yi ñu ci mën a jëlee. Ñaareelu misaal mi mu misaal ko ci booba téléphone. Ku ne xam na ne téléphone direct nii amutoon ay jamono. Poste bi nga daan woote, dëkk ba nga soxla ñu woote poste booba, ñu doog laa jox ki nga mën a jot. Mu indil ñu misaal ci ne boo xëyee fekk 8 heures jot, poste boo mën a soxla, boo wootee ci poste bi ñu jox la ko. Ginnaaw bu mu jógee ci loolu, mu misaal ko ci gaar saxaar yi ak gaar yi. Gaar yi li ñuy sore sore sore, gaar boo fu ak saxaar tardé wala mu avancé, gaar yépp danañ jot information boobu, ku ñëw ñu mën la koo leeral. Misaal bi ci mujj mu jox ñu ko ci ONCAD, di société boo xam ne moo daan toppatoo mbiru jiwu. Mu ne saa boo leen téléphoné fu jiwu nekk, catégorie maanaam qualité jiwu wa ak façon jiwu wa danañ la ko wax. Yooyu yépp nag conclusion bi mu ci tiré mooy lu ci nekk dañ koo nos, def ko ne aw say, tënk ko, def ko maanaam organiser ko, moo tax ñu mën caa jariñu, man caa jariñe. Sa ñett yooyu yëpp bu mu ci wax bu nekk danaan ñooñu loolu lañ séq, dañ koo yeew, dañ koo takk ne aw ak buum, moo tax ñu mën caa jariñu, mën caa jariñu. Kon ñeenti misaal yooyu buñ ko seetloo, misaal bu njëkk bi mat énergie la, énergie. Ku ne xam na ne jamono yi ñu toll problème énergie la ñuy wax ci Sénégal ak ressource. Matt mi kon dañ koy taal di ko jariñoo, pétrole bi dañ koy jariñoo. Kon matt mi bala nga koo mën a jariñoo da nga koo boole ak buum takk ko mu ñëw ci kër gi. Boo ko boolewul dara du ci agsi ci kër gi. Kon day mel ni xëy na loolu ci jàngat yi la war a ñëw. Ressources yi ñu am it buñ ko organisé wu nos ko duñ ci jariñoo dara.
Matt ga boo ko bàyyee ci àll ba, keneen ni koy jaar jariñoo ko. Kon li ñu amit buñ ko organisé wu nos ko bu baax, ñeneen a koy jariñoo. Boo ñëwee ci téléphone bi mu wax, ku ne xam na ne mbirum téléphone mooy mbirum communication, mbirum nouvelle technologie. Jamono ji buñ ko organisé wu, buñ ko nosut, waxuma ñu jariñu ci, waaye dañuy lor. Kon lu mat a bàyyi xel la. La ca des mooy mbirum transport. Réew bu doxee, transport a ko yor. Transport bi buñ ko organisé wu, nosu ko, dara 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 du dox. Ba ca mujj mooy entreprise. Ah, kon baax na, kon baax na. Kon nga gis misaal yooyu solo si am ci jamono ji ñu toll, ci jamono ji ñu toll, muy mbirum énergie, mbirum télécommunication, mbirum transport ak mbirum entreprise. Entreprise bu ñu ko nosul, organisé wu ko, kon mooy ñoo ñépp la ñu séq dañ ko nos, yeew ko, boole def ko ne aw say, moo tax ñu mën caa jariñu ñoom, waaye mooy tax ñu mën caa jariñe. Kon lay mel ne misaal yi indi yépp am na lu ñuy wax istiqra induction, maanaam mooy nga indi ay misaal génn ci ab conclusion. Sëñ Blaat dafa indi misaal yu bari yoo xam ne ñoo bokk lenn lam cay tiiree lenn la. Kon loolee mu jële ci conclusion boo xam ne kon nun jullit ñi li ñu séq mooy réew mi ak diine ji. Kon ñële la ñu séq nañ ko def, nun ñi yor diine ji ak réew mi buñ ko deful noonu duñ ci jariñu, duñ ci jariñu. Nga xam ne misaal yi day doon misaal yoo xam ne daf lay jege nga di ko dund, mu doon loo xam ne da nga koy mën a jàpp, moo mën a dugg ci sa xel. Ginnaaw kon ba mu ñu xamalee ne kon boole suñuy mbir nos ko munta ñàkk ngir ñu man cee jariñu, man cee jariñu ci, kon suñ diine ji ak suñ àdduna ji bu ñu ko deful noonu duñ ci jariñu, duñ ci jariñe. Lay tax ànd boobee am, bennoo boobee am, loola it moom la ca teg muy condition yay tax mu mën a am, mooy lañu suñ borom digal ci ñuy dimbalante ci lu baax ca bañ a dimbalante ci ab safaan. Moo tax mu teg ca ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan. Mooy loolee lañu Yàlla digal ñu sàmmoonteeg moom ba tax li ñu bëgg ñu man koo am. Waaye loolee it bu ñu ko defee, wax na ñett yim ñuy jural, nekk na ñett yooyu it benn bu nekk indil na ko dalil ci alquran, te mooy cofeelu suñ boroom ak garantie suñu boroom ak suñu boroom dox suñu diggante ak saytaane. Cofeelu suñu boroom bi indil na ko dalil bi, inna Allaha yuhibbu allazina yuqatiluna fi sabili saffan ka annahum bunyanun marsus, mooy mahabba bi. Damaan bi mooy walan yaj'al allahu lil kafirina ala al muminina sabila. Ca benn bu nekk daf koy firi bu leer, génne anam gi nga xam ne ci la ciy tegtaloo. Gis nga bi muy wax lan ji, ni mu firee lan ji, lan araf dàq la loo xam ne luñ ca dàq du dellu seeti. Ku ne xam ne naf mustaqbal la, dàq lu jublu si. Bi nga xam ne mooy wane ne day dox suñ diggante ak seytaane mooy inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun illa man ittabaaka min al-ghaawin. Foofu it li mu fi wax mooy ku génnul ci maanaam mbooloom jullit ñi, ku jàddul nekk ci biir li la suñu borom subhanahu wa taala digal, da nga mucc ci seytaane. Yooyu yëpp kon muy yi nga xam ne Sëñ Abdou Lahad leeral na ne bu ñu de nekkee benn, def lu ñu suñu borom subhanahu wa taala digal, muy dimbalante ci lu baax, bañ a dimbalante ci safaan, danañu jural ñett yooyu, muy cofeelu suñu borom ak garantie suñu borom ak dox suñu diggante ak seytaane. Waaye nag kon mu indi nag lu ama am solo luy mën a sàmm ànd bi, ndax ku ne xam na ne nit ñi nekk ci réew mi di ay jullit am nañ ci yu ñu wuute, waaye mu xamal nañu wuute boobu ñu wuute, li ñu boole moo ëpp. Ndax nañ fàttaliku ne ba muy ubbi, ñun jullit ñi nga xam ne ñoo bokk baytullaahil xaraam, ñoo bokk Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ñoo bokk pas-pas, loolu la jiital. Kon ci biir jullit ñi am na nag ay kuréel yu ci nekk, muritan ci, xaadiran ci, tijaanan ci. Ñooñu nag wax na dëgg-dëgg li leen boole ba ñu war a sàmm li nga xam ne moo leen boole, wan nañu li leen wuutale, li leen boole moo ko ëpp doole. Waaw, Xam nga misaal mi mu ko misaal ci ay mbokk yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay ba noppi wuute ci ay couleur der, melokaan, kii xees, kii ñuul, kii xeereer. Ku ne xam na ne bokk ndey ak baay gi moo ëpp doole fuuf wuute gi nga wuuteeg nit ki ci couleur. Kon nit ki bu ngeen bokkee ak ndey ak baay, waroo ne dafa xees ma ñuul kon maa ko gën wala baaxul wala waruñoo mën a ànd. Day war a xees ne man, wala muy mën a ñuul ne man, wala mën a xeereer ne man. Kon Sëriñ Abdou Lahad radiyallahu anhu misaal bu ama am solo la ñu misaal foofu ne ñu kenn ci ñoom mënta wëlbatiku tam moroomam ba noppi ca du tam boppam. Loolu yaakaar naa ne dafa mel ne xanaa dañoo fàtte wax jooju te mu wax ko ci anam gu leer a leer a leer. Kon ku bëgg a wëlbatiku sa mbokkum jullit moo xam ne bokku leen tariixa nga di ko dal, nga di ko ayibal, xanaa fàtte nga kon li Sëriñ Abdou Lahad wax léegi. Li mu wax ne yéen a bokk ndey ak baay, ci benn biir moo leen jur. Waaw. Loolu yaakaar naa ne lu ama am solo la, mooy jullit yi li leen boole moo gën a dëgër, mooy ñoo bokk lislaam bi. Ci biir lislaam bi nag mu am ay kër wala ak i tool, ay tool. Mu ngi mel ne kon ñu bokk ndey ak baay wuute ci ay couleur. Mu ne ku ne xam na ne it loolu nii mu ko waxee du tee muy am, mais bu amee lan lañu war a def, lan moo war a doon suñu attitude buñ demee ba gis ab murit buy wax ci tijaan lu warul, wala tijaan buy wax ci murit lu warul, wala xaadir buy wax ci tijaan murit lu warul, lan lañu war a def? Sëñ Abdou Lahad ne nañ def ni li ñu Yàlla digal rek, fa a'rid anhum hatta yaxuudu fi hadiisin ghayrihi. Waaw. Kon koo gis muy wax loola, ba ko fa, wan ko ginnaaw. Waaye li gën a doy waar suñ jamono ji mooy ñun loola la ñuy gën a partagé fi mu ne nii. Toujours damay wax, boo dugaloon Sëñ Abdou Lahad muy wax wax ju am solo, Sëñ Abdou Lahad Lo, bu ko dugalee dana am ci internet bi un an, boo ko gisee 400 vues lay am di jàmbaar. Waaye buñ gisee woon ku saaga tey, buñ ko dugalee 2 heures de temps nga koy xool, ñu ne la 4000 vues am na ko, nangami partage am na ko. Kon mel ni nit ñi wax yuy ayibal dafa mel ne da leen a gën a neex, da leen a sax. Loolu moom war nañoo seetaat suñ bopp, war nañoo seet lu baax. Daanaka ku gis wax ju baax mu partagé ko, lu néew lay doon. Waaye waxi safaan moom ci saase ngay gis partage yi, ku ne ñu yónnee ko, ku ne ñu yónnee ko. Waaw, daanaka boo gisee ab audio buñ la yónnee wala ab kii rek, bay boo maanaam léeg-léeg sa fit day daw, ndax da ngay xam ne du lu jag. Waaw. Ginnaaw bi mu waxtaanee ak jullit ñépp nag, digal leen ni ñu war a def, dafa wëlbatiku nag ci murit yi. Ndax ku ne xam na ne ca loolu mooy moom def na li mu war a def, wax ak jullit ñépp, wëlbatiku wax ak njabootam. Mu mel ne kon kilifa bu nekk noonu nga war a def, boo dénkee jullit yi, laabiire leen, da ngay wëlbatiku nag jox ndigal sa waa kër. Moom nag noonu la def, dafa wëlbatiku nag ne wax nag ci mbirum Sëñ Tuubaa. Ñi nga xam ne ñi ngi wax ci sëriñ bi loo xam ne warul, mu wax ne waruñoo naqari. Loolu yaakaar naa soxla nañ ko lool ci jamono ji ñu toll, ngir bu ñu ko deful, li ñu Sëñ Abdou Lahad wax ci jamono ju ubbiku ji ak internet, nga xam ne nit day toog fa mu toog cib saalam, abbu aw tur, abbu ab photo, def ca wax, wax lu ko neex. Loolu su fekkee ne déggoo wax Sëñ Abdou Lahad di ci xol bu tàng ngay dëkk, ci mer ngay dëkk, te bis boo gisee xam kooka, boo moytuwul yow dana la jaral nga dee ci kaso. Waaye Sëñ Abdou Lahad lim ñu jàngal foofu, xamal nañu kiy wax ci sëñ bi moom jërta naqarlu, ndax ñaar rekk koy waral: koo xam ne xetuk sëñ bi xeeñu ko, xamul sëñ bi, wala koo xam ne ni Yàlla def sëñ bi neexu ko. Ca ñaar yooyu dara mënu cee naqarlu, ndax yow xoolal diggante sëñ bi ak li ko suñu borom defal. Nga xam ne foofu dane contrat bi nga xam ne moo dox suñu diggante Yàlla ak Sëriñ Tuubaa, contrat bu fermé la. Ku ne xam ne ne am na contrat yu ñuy négocier waat, am na contrat yu ñuy renoncé, am na contrat yoo xam ne danañ ca deltu ginnaaw, waaye contrat bi moom bu fermé la. Contrat boo xam ne suñu borom signé na ko sëriñ bi, ca jeex na, dootu deltu ginnaaw. Loola mu misaal, mu wax ko ci wax ju leer: lii kaana rabbi wa nabiyu kaana lii bi ma maha aybi wa sirri saana lii. Darajati taalo wa laysa tanxafid, oman naxaa minal wara xafdi xufid. Kon li Yàlla defal Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, koo xam ne Yàlla da koo nekkal, yonent bi nekkal ko, Ci nekkal goo xam ne dañuy far ay ayibam, di ñoŋal ay mbóotam, ba noppi mu wax ne darajaam day kawe faww, c'est képp ku bëgg a suufeel darajaam yaay suufeel. Kon loolu doy na tontu. Yow xamal ne képp ku jëmale, fekkee ne gëm nga li sëriñ bi wax, kuy wax ci moom dara waru laa naqari, ndax da ngay xam ne kooka boppam kuy naan posen la, boppam lay tooñ, boppam lay lor, ndax lii Yàlla ko wan naxaa minal wara xaf di xufe. Kon loolu nit ki yow koo gis kon da nga koy yërëm sax. Ba mu jógee ci loolu nag dafa ñëw ci mbiri boppam, mbiri boppam, wax moom fan la nekk, waxin ko, wax ko waxin wu leer woo xam ne dane nag Maane, te mu ne Maane moom fu ñu ko waxee rek moo ne dootu fa doon dara. Kon mu wax ci mbiram, mbiri boppam lu leer ci ne moom Sëriñ Tuubaa rek la fi nekkal, Sëriñ Tuubaa rek la fi nekkal. Jox na ko léppam, jox na ko dundam, jox na ko deem, jox na ko dalam, jox na ko yëngutoom. Kàddu yooyu la wax, damay wax ay kàddoom. Nee na ndax noonu la Sëriñ Tuubaa defoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ko joxoon léppam. Indi wax ja sëriñ bi waxoon ne: billahi lazi laa ilaha illa huwa xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ni Yonent bi defoon, ni Sëriñ Tuubaa defoon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jox ko léppam, Sëriñ Abdou Lahad nee na noonu la def Sëriñ Tuubaa, jox ko léppam. Nee na moo tax fam nekkoon rek lay nekk, ca lam nekkoon rek ca lay nekk. Mu mel ne dañ koo laaj sëñ bi ci lu mu nekkoon. Mu ne sëñ bi lam fi nekk woon mooy di ñaanal jullit yi, di ñaanal jullit yi, di leen ñaanal yërmande, di leen yërëm, di leen, mu indi ñaan yooyu nga xam ne Sëñ Tuubaa daan na ko ñaanal jullit yépp. Bokk na ca li mu wax ne: xut ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa yaa man jaddahum badaa, ak bayit wa muy wax: yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamia al wara yaa hadiyan rada. Nga xam ne bii da ciy ñaanal xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla aar leen ci gépp yàq, waaye mu yërëm mbindeef yi. Beneen bayit bi da ciy ñaanal yërmande mbindeef yépp. Foofu nag Sëñ Abdou Lahad def fi déclaration bu leer a leer, wane ne moom bu amul darajay laaj, nga xam ne tawaadu bi mu jëfandikoo foofu, bu amul darajay laaj Yàlla yërëm jaam ñi, dana am fullay wax ak képp koo xam ne dana yërëm mbindeef yi, dana jëflanteeg moom. Kuy yërëm mbindeef yi di leen dimbale, nee na moom dana jëflante ak yow, dina wax ak yow. Képp koo xam nag yërëmut nit ñi, dimbalewu leen, du séq ak yow dara. Kon moom leeral na fi mu nekk, mooy nekkal fi Sëriñ Tuubaa. Xamal nañu ci biir wax ji Sëriñ Tuubaa lu mu fi nekk woon, mooy yërëm mbindeef yi ak dimbali leen ak di leen ñaanal yërmande suñu Borom subhaanahu wa taala. Kon mooma moom foofa la nekk. Kon mën nañu wax ci gàttal, loolu moo nekk ci discours bi, ci tomb yu fés, ci tomb yu fés. Ku ne xam ne nag discours moom discours bu leer la, boo xam ne xëy na dama koo tasaat noonu, waaye li mu wax ñëpp déggoon nañ ko. Kon ñun liñ ciy teg rek mooy ñaari mbir. Benn mbir bi ñu xool ni ma ko waxee woon, sëriñ bi li nga xam ne mën nañ koo tuddee maanaam man xëy na méthode communication, wala li nga xam ne moom la ñu tuddee ay procédés yi nga xam ne jëfandikoo na ko ci biir. Ndax ak may la moom bu ko Yàlla mayoon ba nga xam ne li mu bëgg a wax, bu ko waxee ñëpp dégg ko, bu koy wax ñëpp danañ ko déglu te danañ ko dégg. Jàpp naa ne ñi fàttali ko ay waxtaanam, événement la doon doon, maanaam discours Sëriñ Abdou Lahad fu ñu ko doon tegee ci rajo bi, maanaam comme bu ma ko doon mën a misaal, bu match amee wala làmb am, ni nit ñi naan tekk, bu Sëriñ Abdou Lahad daan wax noonu la jamono ji daan mel. Ñu doon romb ab rajo sax dañuy taxaw, day mel ne dafa am lu leen di attiré. Bu Sëriñ Abdou Lahad xasee tàmbali asalaamaaleykum, day mel ne dara dootu mën a demati.
Boo ko xasee di déglu it, munoo wax, munoo def dara ci daaneelut. Dafa mel ne day li tubaab di wax haleine, sa haleine lay téye, maanaam sa nafas daf koy téye, maanaam ba nga xam ne dafa mel ne da koy jàpp ba da ngay ànd ak moom, da ngay ànd ak moom ba muy daaneel. Loolu suñ borom defaloon na ko ko. Kon dañuy wane dara ci loo xam ne wàllu méthode bi nga xam ne feeñ gis nañ ko ci discours bi. Xutba bi liñ ci gën a gis mooy li ci gën a ràññ yéeme ci waxi Sëñ Abdou Lahad ci discours am yépp nag mooy plan bi muy am, xutta lay am bu leer boo xam day am fu mu tàmbalee, am fu mu yem, am daaneel, nga xam ne day ay am ubbi, am développement ak conclusion. Maanaam waxam noonu lay mel, nga xam ne plan lay am bu leer a leer a leer a leer. Ñaareel ba da ngay gis ci biir xutba bi ni muy tàmbalee minal umum ilal xusuus. Maanaam wax ji day mel ne ni pyramide, maanaam wala musallas boo juutal, day tàmbali di yaatal, maanaam lu nekk la ca kaw moo koy gën a yaatu. Maanaam wax ji boo ko xoolee noonu la tëdde, maanaam day tàmbalee ci lu gën a général di gën a ñëw ci particulier. Buñ ko seetloo, mboolem jullit ñi la waxal moom la tàmbalee. Yéen mbokki jullit yi nga xam ne ñoo bokk foofu, tay ki nekk ci tariixa mi ngi ci, ki nekkul ci tariixa mi ngi ci, ku jullit yaa ngi ci biir. Yéen mbokki jullit, nga gis kon ñaar, tudd na fa ñaar, mooy mbokkoo gi nga xam ne ñëpp ay bokk lañ, ah, jullit gi ñu doon jullit. Kon tàmbali na wax ak jullit ñëpp, jóge ci jullit ñi wax ci tariixa yi, ñi ci biir jullit, ñi ci biir lislaam ji muy tariixa yi. Bi mu jógee ci umumul muslimin, dafa ñëw ci wax ak ñi nekk ci biir tariixa yi. Loolu jullit yi moo gën a yaatu biir tariixa yi. Biir tariixa yi mu ñëw ci sëñ bi, nga xam ne sëñ bi dugg na ci biir tariixa yi. Biir sëñ bi mu ñëw ci boppam, nga xam ne minal umum la def ilal xusuus, jóge ci jullit ñi ñëw ci tariixa yi, jóge ci tariixa yi ñëw ci murid yi seen bopp, man ñëw ci sëñ bi, jóge ci sëñ bi ñëw ci boppam. Nga xam ne kon da koo tàmbalee ca kaw di wàcc si, di wàcc si ba ci jëmmi boppam. Loolu lu feeñ ci waxtaan wi la. Ñaareel bi, ñetteel bi nga xam ne feeñ na ci waxtaan wi mooy idée yi muy indi yépp, li ñu tuddee ay afkaar. Idée bu mu indi dana ko indil dalil, rawatina dalil naqli, dalil boo xam ne ci alxuraan lay doon wala waxi sëriñ bi radiyallahu anhu. Lu mu indi rek indil na ko firnde. Loolu méthode la. Am na ñoo xam dañuy wax ba daaneel ca doo ca dégg benn dalil cëslaay ci la ñuy wax. Waaye moom loolu maanaam mooy bokk na ci, ndax koo xam ne yow boo doon wax kenn du la laaj luy sa dalil, boo waxee rek gëm nañ ko, jàpp nañ ko, waaye day bàyyi xel ni ñëpp lay wax. Moo tax lu mu wax rek da nga cay teg, day wax fa mu nekk ci alxuraan nga teg ca sa baaraam. Fi ne discours bi li muy gàtt gàtt, juróom-ñetti aaya mi ngi ci, ñeenti bayit mi ngi ci, ak benn nas boo xam ne wesar la ca 8 minute, ci 8 minute yi. Nga xam ne kon ni mu fonke woon joxe dalil boo xam ne mooy tegtal boo xam ne mooy dëgëral li muy wax. Ba ca topp mooy ni muy indee dalil lay indee ay misaal yuy leeral li mu bëgg a wax, muy illustration. Ku ne xam na ne wax lu ci am solo la. Nit ki boo koy wax ay maanaay kese ak ay idée kese, li muy gën a mën a jàpp mooy lu concret loo xam ne day jël xayaalam, maanaam day daal di tàmbalee imaginer loola. Waaw, ni mu waxee ne ñenn ñu nekk lañ bokk mooy seen àdduna, buñ ko deful ni aw say nekk buum, duñ ko mën a jariñoo, duñ ko mën a jariñoo. Loolu ab idée la. Mu indi nag ay illustration, maanaam ay luy leeral idée boobu ci ay misaal. Misaal ko ci matt mi ci àll bi nga xam ne dafa tasaaroo. Bur nga mën cee jariñu, da nga koo nas ba mu nekk aw, ma mel ne aw say. Loola it boole ga nga koy boole, maanaam ba nga xam ne dalay may doole. Gis nga ni mu ko misaale ci ne aw say wu rëy woo xam ne foo ne ko cirib, bu fa buntu waree ubbiku, ubbiku. Nga xam ne kon bennoo moo lay may doole ba loo bëgg nga mën ko. Kon misaal yooyu daf koy indi ci wax ji, day jegeel xalaat yi, maanaam idée bi muy indi da koy jegeel ba nit ki man koo dégg. Ni muy indee ay misaal it, noonu la ci tirer ay conclusion, maanaam da ciy istinbaat, maanaam day indi ay adilla. Bu indee ay adilla, indi ay misaal, ci biir misaal yi it Da ci istinbaat, man da ci ballulu idée boo xam ne mënoo koo ñàkk a nangu. Maanaam nga xam ne daf lay téye, maanaam ba wax ji moom dafay am logique boo xam ne yow wax ji bu daanee rek mënoo koo ñàkk a nangu. Waaw, dalay jël benn benn, jàpp ci sa loxo, jàpp ci sa loxo, jàpp ci sa loxo, ba bu nee la ba bu la joxee lim la bëgg a wax rek, mënutoo koo ñàkk a nangu. Kon loolu lenn ci wàllu méthode bi nga xam ne Sëñ Abdou Lahad jëfandikoo na ko ci discours bi. Geneen wàll gi mooy ay asalib, li ñu mën a tudde ay procédés yoo xam ne maanaam ci anam yoo xam ne day tax ki lay déglu, maanaam li ngay wax gën koo dugg, mu gën koo mën a téye, mu gën a mën a jeexital ci moom. Yooyu bokk na ca waxi Sëñ Abdou Lahad ci discours bi li ñuy wax muraat muqtadal xaal, maanaam lenn lu nekk, lu fu nekk lam fa war a wax la fay wax, maanaam ku nekk lam war a wax ak yow lay wax ak yow. Buñ seetloo bi muy wax ak Senghor, lu mu wax? Président, maa ngi lay nuyu. Senghor président la, ci anam googu la fa ñëwee, ca loola la yem: président, maa ngi lay nuyu. Ba mu jógee ci président bay wax ak jullit yi, lu mu wax? Nga ne ko baal ma àq, ma wax ak sama mbokk jullit yi. Foofa lu mu tàmbalee? Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kee moom maa ngi lay nuyu la ko wax ba jeexal. Xam nga liñ miin mooy bu may tàmbali rek laay wax asalaamaaleykum, ñëpp dugg ci. Waaye gis nga moom sew-sew boobu, bi muy wax ak jullit ñi la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ba muy wax ak Senghor dana ko président, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga àndal. Kon loolu mooy muraat muqtadal xaal. Bu ñu seetloo buy wax ak jullit yi yépp, waxin wa muy wax waxinu conseil lay doon, ku leen di laabiire boole ci boppam. Ba mu waxee ba dañoo war a bennoo, dane loolu mooy li nu war a def, loolu mooy li wér, moom lan war a def, loolu mooy li wér, moom lan war a def. Boobu jullit yépp lay wax nekk ci biir. Ba mu demee bay wax ak murit yi, dana leen li ma leen ciy sant mooy yéen murit yi, li ma leen di digal, nga xam ne jullit yi moom day wax ne ñun ñëpp li ñu war a def, mel ni ku leen di laabiire nasiha. Buy wax ak nag ñi nga xam ne moo leen yilif, loolu da leen jox ndigal moom, li ma leen ci sant mooy, nga xam ne kon loolu mooy muraat muqtada alxaal. Ñaareel bi mooy baraatul istihlaal, waxoon naa ko sànq, maanaam ubbi bu rafet ci balaaxa dañuy wax mooy boo ubbee rek ñu xam fi nga jëm. Boo ubbee ci nuyoo bi rek ci ñuy xam ci li nga war a wax. Loolu feeñ na ci wax ji, ndax bi mu ne yéen mbokki jullit yi nga xam ne noo bokk rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, yéen mbokki jullit yi nga xam ne noo bokk baytillahi xaram, yéen mbokki jullit yi nga xam ne noo tax yàllay wax wallazina amanu wa amilu salaat, dañuy daal di xam fi mu jëm. Jullit yi lay waxal, ca la ko intérêt, la ko yitteel ca wax ja mooy ñu bennoo, ndax dafa insister ci li ñu bokk. Ah, da ngay gis bu ñuy xutba ci ab sëy, alhamdulillahi lazi ahalla nikah wa harrama sifa, nga xam ne ci mbiru sëy la ñuy wax. Waaye moom bi mu ñëwee wax yéen mbokki jullit ñi, wax la ñu boole, nga xam ne ci tàmbali bi rek dañuy daal di xam ci waxtaan bi jëm. Te loolu day tax nit ki teel la ànd ak yow ci li ngay wax, ndax day daal di bàyyi xel ne ci fii ngay jëm, mu ànd ak yow foofu. Am na ñoo xam ne buñ commencé wax dinañ wax lu baree bari ca doo xamagul fan lañ jëm. Waaw, dañ wax lu bari ca doo xamagul fan lañ jëm. Moom nag ci nuyoo bi rek ci nga xame fan la jëm. Kon loolu mooy baraatul istihlaal. Waaye bokk na ci yi rafet ci wax ji ci mooy xusnul intiqaal, maanaam booy jóge ciy wax di dem ci yeneen wax, noonu mu doon tàmbalee wax umumul muslimin, ñëw ci biir tariixa yi, jóge ci ñëw ci sëriñ bi, bu ne ñëw ci boppam, bu ci nekk dana indi uslub wala ay ibaaraat yoo xam ne day tax attirer attention ki koy dégg, mu xam ne am na lum jeexal di am ci leneen lu muy dem. Loolu da ngay gis bi mu waxee président ba pare di wax ak jullit yi, dane ko nga baal ma xaq nag ma waxtaan ak sama mbokki taalibe yi di sama mbokki jullit. Xam ne intiqaal bi day leer, nga baal ma àq nag, nga xam ne moom loola moom da cay noppi ba noppi tàmbali leneen.
Ay murit lanu Loo xam ne Sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey, moom lañu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar, Sëñ Tuubaa rek lañu ko def.